Ñuy muur seen kanam. Maamu Cheikh boobu moo njëkk a ñëw Algérie, Mouhamed ibn Salim, takk ci famille Tujaanatu wala Tijaanatu, moo tax ñuy wax sax Seydi Ahmed Tijaani. Kon côté yaayam la, bu dee côté baayam waa kër yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa hada abuhu salimun wa huwa xaamisun li ajdaadi cheikhin sayyidan baada sayyidi. Mu ne Cheikh Tidiane huwa sharafa tini xaytu intisaabuhu li Fatimata Zahraai binti Muhammad. Bu dee askanu deret kenn gënu ko, ndax ndey Fatima toy maamam. Maa sharafi ilmi min xaytu kashfuhu an algaamidaat alxujbi fi kulli maqsadi. Waaye yemu ca de, ndax xam ne ne yonent bee ma jur rek doyut, waaye mu fexe nag ba fu lëf lënte yitteem yegg ci mu wuññi ko, sallallahu radiallahu taala anhu. Mu ne waaye yemut foofu, ndax xam-xam réer rek lay dindi, du dindi rëy, du dindi kiiraay, du dindi, du dindi, du dindi. Mu ne moo tax yemul ci ñaari sharaf yooyu, teg ci ne ca beneen sharaf, ila sharafi diini yi xaytu tariquhu tariqu damaani alhaashimiyi Muhammad. Waaw, ba mu ca tegee ku la may wérd nga ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ku la yar nga ne yonent Yàlla Muhammad. Mu ne yii nag moo tax li ma bëgg Cheikh rek ko am radiallahu anhu. Cheikh moomu nag dañuy wax ni bokk na ci lii gaawal seyru murid bi muy teewlu sëriñam, te xam sëriñam dana ko ca dimbale. Yàlla subhanahu wa taala waxul ci alquran, xëyul rek nañu wax leen laa ilaha illa allah, dafa njëkkee ni faalam annahu laa ilaha illa allah. Balaa nga koo wax xam ko. Imaam Njaay cité na fi xadiisu ki rayoon 99 nit ñi ak juróom-ñeent, dem laaji kuy wax laa ilaha illallah, kuy jëf laa ilaha illallah te xamu ko, kooko wax ko musiba ba mu rey ko. Moo tax booy jëf te xamuloo, mën ngaa yàqal sa bopp, waaye mën nga yàqal àdduna yépp, ndax ñàkk a xam. Te pourtant moom baax a tax mu beddeeku ñëpp dem ca àll ba di jaamu Yàlla, baax a tax mu bàyyi yi bon yi yëpp dem beru. Baax tamit moo tax bi ko waa ji waxee ne ko rey naa 90 bakkan ak juróom-ñeent, mu tiit, ndax xam ngim xam ne benn bakkan rek ku ko rey safara nga jëm. Wa man yaqtul mumina mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Waaye li Seydi El Hadj Malick daan wax, laa taxtarru bi zawahiri nusuusi, bu leen zahiru texte yi wor, yegg leen ci contexte yi. Maanaam boo dajalul texte yi yëpp bëgg a atte, loolu musiba lay jur. Defe naa Sénégal bés bu set musiba moom am, bés bu set nag. Dafa am ku may laaj fan yi ne ma li may dégg ci série Wiri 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 nu mu Wiri Wiri. Ma ne ko xam nga li muy tegtale mooy ñun sénégalais yi niñ réeree suñ diine mu ëpp, ba masala bu amee xilaaf rek mu jur coow. Ma ne ko te masala bi ngeen di traité, wuute bi ci am, ça date pas d'aujourd'hui, ëpp na junni at, ëpp na junni at. Waaye ña ca wuute woon saaga wante wuñu, ña ca wuute woon saaga wante wuñu. Imam Malik bind na ci Muwatta ne lu xaraam du xaraamal lu dagan, te waxu ko sëriñam. Loolu la wax Rabia, Rabiatu ra'yi ma ko yaayam kaala woon ne ko demal ci jotaayu Rabiatu bi, bul jóge ci jotaay bu fekk na ko sangu jotaay bi. Ne ko demal ci Rabia fa taallam min adabihi qabla ilmihi. Loolu la limaamu Zuhri yu wax, mooy imaamul muhaddithina fi asrihi. Moom la Umar ibn Abdul Aziz wax ne na dajale xadis boobu, Malik du bindagul Muwatta. Loolu la Abdullah ibnu Abbas wax, àndandooru yonent bi, cousin, ne laa yuxarrimu alxaraamu alxalaala. Xam nga kon bu ko Risalatu ibn Abi Zaydin al-Qayrawani reprendre, waxu ko, waaye ñeneen tamit wax nañ lu safaana loolu. Ku mel ne Imaamul Awzaa'i dafa wax ni sëy ba mënta am, loolu la wax, parce que dafa qiyaas njaaloo ci sëy. Ku mel ni Abu Hanifa te loolu la wax, ku mel ni Ibnul Qasim loolu la wax, ci taalibe Malik. Waaye nag bu wuutee amee, dañuy seet ci biir wuute yi, bu ñu delloo ci textes originaux yi, ban lañ ci mën a lëngal ne moo dëppook texte bi. Et bu ñu xoolee texte bi, dañuy gis ne ñi ne sëy ba mën na nekk moom la ñuy jël. Lu tax? Parce que Yàlla ba mu tuddee ci Suratu Nisaa ñi nga mënul a takk yépp, ba mu leen tuddee ba mu jeex, lan la ci teg ci verset 24? Wa uhilla lakum. Am nañu jàng wa ahalla lakum maa waraa zalikum. Yi ma tuddul yëpp dagan nañ, yi ma tuddul yëpp dagan nañ. Léegi nag suñu problème nag mooy loolu, mooy suñu ignorance ci suñu diine benn la. Ñaareel bi tamit, suñu asatide yi dañoo war a yegg yéegal niveau yi nag, dañoo war a yéegal niveau yi. Suñu borom xam-xam yi tamit ñu seet Yàlla ci li ñuy wax nag, parce que wala tankixu ma nakaxa abaaukum min annisaa yi amul benn borom xam-xam bu ko mos a firee yegg ci jigéen. Seetal téere yëpp, yëpp sëy lañ ko tuddee. Yooyu nag dañ koy ragal léeg-léeg, waaye jarul ragal, waaye jarul tamit saaga wante, parce que mi ngi fi. Li imam Abu Hanifa te wax bokkul ak li imam Malik wax, li imam Abu Hanifa te wax bokkul ak li imam Shafii wax. Et pourtant imam Shafii nee na annaasu fi lfiqhi iyaalun ala Abi Hanifata, mu ne nit ñi ci fiqhu ñoom ñoom njaboot Abu Hanifata la, te pourtant wute nag moom. Imam Shafii nee na ida dukira alxadiisu fa malikun najmu, bu ñu waxee xadis Malik ay biddiw bi, te pourtant wute nag Malik yenn masaay yooyu. Fokk ñu nangu ko, waaye ñu yëgal niveau yi, maanaam ñu gën a gëstu bokk. Cheikh Tidiane radiyallahu tabaraka wa taala anhu mi ñu fi dajale, xam ko, faalam annahu la ilaha illa allah. Imaam bi mu tuddee ki nga xam ne dafa jëf laa ilaha illa allah te xamut ko, ñàkk xam nga tax na moom mu ñàkk bakkanam.